ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Mu ne rafaata yaa rafiu daarayni martabati bila nxifaadin bi fadlin minka yallahu. Sëriñ bi ne suñu boroom rafaata yëkkati nga, yaa rafiu, yow mi nga xam ne bokk na ci sa turi arrafi, yow mi yëkkati, yow mi nga xam ne yow dong yaa mën a yëkkatee. Lan nga ma yëkkatil nag? Martabati, sama martaba, sama daraja. Fan? Mu ne ad daarayni, ci àdduna ak ci àllaaxira. Bilan xifaadin, ci ludut ak suufewaat. Loolu yaa ngi ma ko defal bi fadlin, ci ngëneel, ci ak mbaax, min ka gu bàyyikoo ci yow, yaa allahu, yow Yàlla. Suñ boroom, yow mi nga xam ne yaay arrafiu, yaa ma yëkkatil sama daraja, yëkkatil ma samay may, yëkkati goo xam ne ak suufe du ca tegewaat mukk. Te loolu kat danga baax rek defal ma ko, lay du dara lu du sag mbaax rek. Lu mel ni wax na ko ci yeneeni bayit: darajati taalu wa laysa tanqafid wa man naxa min al wara qafdi qufid. Saa borom yëkkati na sama daraja muy dem di yëkkati ko te ak suufe du ca teguwaat. Mbindeef yi nag képp ku ci bëgg a suufeelati sama daraja, suñ borom far ko suufeel. Mu ne ko anta yow daal al muizzu, yaay aji tedd ja, allazi ja nga xam ne laazamtu, man Sëñ Tuubaa taqoo naak izzatahu, tedd nga am la, xillan mbir mu may ab xarit, muazzan di kuñu dëgëral, wa xibban ta di ab soppe fii ka ci yow, yaa allahu, yow Yàlla. Anta yow it al mudillu, yaay aji tàggat ja, allazi ja nga xam ne zallat nooy na, tàggatu na li izzatihi ngir màggaayam ba, alinsu jinne, alinsu doomu aadama muy nit, wal jinnu ak jinne, wa shaytaanu ak shaytaanu, yaa allahu, yow Yàlla. Mu ne ko suñ boroom yow rek yaay ku dëgër ki, al muizzu, yaay ku dëgër ki di ko tedd ka nga xam ne man sag tedd nga ak sag dëgër ci laa ñëw wéeru, nekk sab xarit, waaye nekk ku lay dëgërloo nag, nekk sab soppe. Yow suñ boroom yaay ki nga xam ne lépp day nooy sa kanam, yaay tàggat lépp, yaay tàggat lépp. Baatub toroxal ci lay jógee, waaw, ci lay toroxal. Wa tudillu man tashaa'u, ci lay tàggate di toroxal ku ko neex. Kon yow yaay ki nga xam ne yaay tàggat lépp lu la soob, moo xam doomu aadama la wala muy jinne wala muy seytaane, lépp day ñëw nooy fi sa kanam. Anta yow as-sami'u, yaay aji dégg ja, kem dégg ga yelloog yow, allasi ja nga xam ne naajeytuhoo déyante naag moom zamanan ay jamono, waa xadd jutta te tabe nga lii di ma ñeel bil masaraati ci ay mbékk, yaa allahu, yow Yàlla. Anta yow daal albasiru, yaay aji gis ja, allasi ja nga xam ne xaada wommat na lii jëmee ci man jumlatama mboolem loo xam ne lixtarta tànnal nga ma ko duniya ci àdduna wa uxra ak alaxira, min ko bàyyi koo ci yow, yaa allahu, yow Yàlla. Mu ne ko suñ borom yow mi nga xam ne yaay as-sami, yow de yàgg naa déyanteeg yow ay jamono yu yàgg. Déyanteeg suñu borom subhanahu wa taala nag ma des ko defee ci anam yu bari. Nit ki buy wax, buy jàng alquran te di ko sellal, xolam di setantal aaya yi, kooku ma ngay déyanteeg boromam. Nit ki buy julli, rawatina ci jamono jëm sëggee di sujjóot, ma ngay déyanteeg borom. Julli rek dañ koy tuddee déyanteeg saa borom subhanahu wa taala. Al musalli yunaaji rabbahu. Déyante gi muy wax nag moom moo ko xam, yàgg naa déyanteeg suñu borom ay jamono yu yàgg, suñu borom it jox na ko ay mbég. Suñu borom yow daal yaay aji gis ja, gis ga yell ca jëmmam ju tedd ja, bokk nag suñu gis yi nga xam ne léeg-léeg nga fattu rek doo mën a tee gis. Am bu dee am na lu nekk sa ginnaaw doo ko mën a gis, la nga jàkkaar loolu rek ngay mën a gis, te léeg-léeg nga gis dara defe ne nii la fekk du noona sax. Loolu gis bu doy di la. Suñu borom ab gisam du gis yooya. Suñu borom Yaa ma ñoddil mbooleem loo xam ne yaa ma ko tànnalal sa bopp. Nit Yàlla yi dañuy toll foo xam ne ñoom duñu tànnati, duñu tànnati. Wahab liyal yawma bil muxtaari sayyidina an la azala allasi lixtaara axtaaru. Man Yàlla bu ma def dara, li nga ma tànnal rek loola na nekk la may tànn. Ñoom duñ sañ a tey tànn dara jekk-jekk di ko def, amuñ bëgg amuñ bañ, lu dul la suñ borom bëgg tànnal leen ko rek. Moo tax sëriñ bi ci ba muy leeral sifaatu saadiqil muridi ba waxoon na ci lu mel noonu, nee na taalibe bi du amuk tànn, day bàyyi sëriñ bi nga xam ne moom Yàlla moo koy tànnal, moom sëriñ bi, sëriñ bi di ko tànnalaat. Waa kay, mi ngi noonu. Sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar: alsidqu fi mahabbati cheikhi abad, summa imtisaalu amrihi xaysu warat, wa tarku lictiraadi mutlaqan walaw bi batinin alayhi fi ma qad rawaw, wa maxahu salabu lixtiyaari. Loolu moom ma taxoon a ñëw, mooy maxalu shahid bi. Wa maxahu salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari, naa noonu la ko waxee. Kon salabul ixtiyaar, nit Yàlla yi dañ koy def, duñ am ak tànn, duñ dem duñ dikk. Moo tax sëriñ bi bu ko tubaab bi masaan wax nañ dem nangam wala da ngay fanaane nangam, mu ne xanaa ndigalal saa borom. Su ko defee ñoom dañuy defe ne dafa bañ wala dafa ragal léeg-léeg wala dafa def nangam, fekk ne moom ndigal li rek moom dafa sëñ ta tànn. Ne suñ borom lépp loo xam ne yaa ma ko tànnal àdduna ak àllaaxira, yaa ko ñoddi ñëw jox ma ko. Xakamta, xereñe nga wala atte nga, yaa xakamu, yow aji atte ji, albaaqi jay aji des, bi kaw niye ci nekk, bi kaw niye ci samak nekk, daa faw sin di boroomuk texe, bi maa ca la nga xam ne xaaba fàddu na min bushraaka mu tukkee sëg mbég ak sëg bégale, ya allahu yow Yàlla. Atalta, yow daal mun na nga, yow daal toroxal nga, yaa adlu, yow aji maanu ja, aadaa i samay noon, bi xayri liqaa in ci ludul ak dajanteeg ñoom. In gi dañ ko dagg ngir way wi. Wala diraarin du caagi ne ay lor. Wa xadd kuntata nekk nga lii di ma ñel, ya allahu yow Yàlla. Mu ne ko suñ boroom subhanahu wa taala, atte nga atte bu leer nañ ñi, dogal nga dogal bu ànd ko xereñe, ma nekk koo xam ne boroomuk texe laa ba fawwu, nga jox ma ay mbég, ma am ci ay mbég ak ci xeetu texe loo xam ne nit mënu koo xam, dafa fàddu. Suñ boroom yaa ma toroxal samay noon, yaa leen alak, dàq leen ba duñ daje teg man mukk di ma jéem a lor. Ba noppi nga nekk nga farak man, nekkal ma, nekk ànd ak man, di ma ñoddil la ma bëgg, waaye di ma dàqal la ma ragal. Anta yow suñ borom al latifu, yaay aji ñeewante ja, allati ja nga xam ne xad xuttali wammatal nga ma abadan faw lutfan ak ñeewante ajiban guddi aji yéeme, yasiidu goo xam ne dana dolli alfikra xalaat ga, ya allahu yow Yàlla. Anta yow it alxabiiru, yaay aji danja kumpa, dara ump la, allati ja nga xam ne aayantu man de jàkkaarloo naag, gis naa gis gu leer nañ xubratahu ak dañ kumpaam. Waxuttali te wommatal nga ma min ka mu bàyyi koo ci yow ilmal xaybi, xam-xamu kumpa wala xam kumpa, ya allahu yow Yàlla. Mu ne ko suñ borom yow mi al latif, yaa ma defal ñeewant gu yéeme gu bàyyi koo ci yow, goo xam ne xel mu sell ak xalaat bu sell da cee mën a bàyyi koo. Yow de yaay alxabiiru, ki nga xam ne dara du ko ump. Olof nag day faral di juum, olof day faral di wax nit mokkum nitam naan ko dangaa dañ kumpa. Loolu njuumte la, dañ kumpa Yàlla dong ko def. Baatub alxabiir gi mooy koo xam ne dara ump ko, déedéet. Waaye nag léeg-léeg dangay gis koo xam ne day bañ kumpa. Bañ kumpa bokk rek dañ kumpa. Bañ kumpa mooy koo xam ne moom bëggut lu ko ump. Loolee waral bu gisee ñaar taxaw mu bëgg a diglu lu ñuy wax, bu gisee ñuy déyante, bu gisee ñu wéet di waxtaan, lu ca nekk mu di ko jéem a dégg. Loolu nag baaxut, dañ koy tere. Waaye dañ kumpa nag Yàllaa ko def, nga xam ne dara ump ko, dara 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 ump ko. Bokk na ci turami ar-raqib ak ash-shahid, mooy koo xam ne moom lépp lay fekkee, lépp lay bàyyi xel, dara du ko rëcc. Yow moom suñu borom subhanahu wa taala alxabir nag ma def na koo jëfandikoo ci doomu aadama, waaye su boobaa kon majaas rek lay doon, maanaam ci beneen maanaa lay doon. Ne ki mën nañ ne diw xabiir la, loolu mooy ku am expérience, mooy wax xabiir, anta xabiirun, mooy yow ku am expérience nga. Yow suñu borom sax dañ kumpa, man sëñ Tuubaa jàkka xam naa ko ba mu leer ma nañ, nekkatul lu ma ump, nekkatul lu ma ump. Teyit suñu borom maa ngi lay sant, yaa ma may xam kumpa ci kem la yàlloog moom. Ko xam kumpa loolu moom sëriñ boo waxoon na ko ca ba muy tàmbali, allamtanil xayba, weesu woon nañ ko. Nee na woon suñu borom moo ko xamal, néewut nag moo jekk-jekk xam, danoo suñ borom moo ko lan, Suñ borom moo ko xamal. Allamtani al ghayba xatta sirtu muntabihan, jàngoon nañ ko, anta al alimu alladi allamta allahu. Fii dikkaat na newaat suñ borom wa qutta li minka ilma al ghaybi, nit ñu baax ñi ak yonante yi suñ borom daf leen di xamal kumpa, ñoom seen bopp duñ jekk-jekk di ko xam nag, ndax loolu Yàlla rek moo ko yeeyoo. Mu ne ko anta yow daal alxalimu yaay aji lewat ja. Xam naa tur yi ñuy firi turi suñ borom yi dañ ciy tënk daanaka li ci gën a siiw rek, ne boo demoon ci yenn téere yi ku mel ne al imam al Baghawi, al imam as-Sa'di rahimahullah, borom tafsir bu rafet bi, firi na leen ba mu jeex, mooy sarxu asma illahi al xusna. Ñu bari ci borom xam-xam yi def nañ ko, sarxu asma illahi al xusna fi dawil kitaab wa sunna, bari nañu ko def. Waaye tur yi day bari lu muy tekki, ñun dañuy jël rek benn. Anta yow alxalimu yaay aji lewet ja, allazi ja nga xam ne zax zaxta soril nga jumlata man mboolem ña nga xam ne lam tardahum gërëmoo leen lii di ma ñeel de, li xayri dàq nga leen, soril nga leen ñu jëm fu bokkut ak man addahra diirub jamono, yaa allahu yow Yàlla. Anta yow suñ borom al azimu yaay aji rëy ja ca màgg, allasi ja nga xam ne baanat feeñ na, leer na, bér na azamatuhu ak màggam. Xutta lii wommatal nga ma fadlan nga ni la aziman luy aji rëy min ka gu tukkee ci yow yaa allahu yow Yàlla. Moo ko suñ borom yow yaay ku ñeewante ko lewet ki. Lewet googi bul dégg lewetuk doomu aadama nga di ko nuurale. Suñ borom moom bam ne laysa ka mislihi shay'un rek fa la lépp jeexee. Lépp loo dégg ñu tudd ko mu mel ne doomu aadama dafa am lu mel noonu wala lu ñu tudd lu nuroog loola, xamal ne tur wa rek la, waaye nuroowuñ dara. Suñ borom mooy aji lewet ji nga xam ne yaa ma dàqal soril samay noon, tànnaloo ma leen, samay noon de nekkut ñoo ma tànnal, dafa am ñu mu ko tànnal ko suñ borom. Xuloobu jumlati lazina aflahu li yatawajjahat, ñi nar a baax nar a tekki seen ëllëg, tekki ëllëg la ñuy wax, te mooy koo xam ne am na Yàlla, seen ëllëg nar a jag, nee na suñ borom ñooñu la ko ñoddil. Ay noonam nag suñ borom nee na Yàlla gërëmu leen ngir mu tànnal, ngir mu tànn leen ñu bokk ci moom. Dafa leen a dàq ñu dem feneen ba faawoo faaw. Suñ borom yaay aji màgg ji nga xam ne, aji rëy ji nga xam ne man de sikk sakkuwuma sag màgg ak sag rëyaay, moo tax nga wommatal ma ci sa ngëneel ay tuyaaba ju rëy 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 rëy, fadlan aziman, ay may ak tuyaaba ak ngëneel yu màgg màgg màgg. Wa kaana fadlullahi alayka aziman, wax na ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ca tabarkàlla suratu nisa. Anta yow daal suñ borom alxafuuru yaay jéggalaa kon ba yaay ka mën a jéggale, allasi ya nga xam ne xutta wa man nga lii jëmee ci man magfiratan ak njéggal maxat goo xam ne far na oyo bii samay ayib. Raditu Yàlla gërëm naa de anka ci yow ya allahu yow Yàlla. Anta yow ashakuur yaay santaakoon ba, allasi ba nga xam ne kulli sama lépp la day ko fa yow ridan ngërëm lay doon. Wa shakarta te sant nga lii ñeel ma jamia saayi sama mboolem jëf, mboolem samay jëf, mboolem jëfee ya allah yow Yàlla. Ma ko suñu borom yaay ki dëkke jéggale, nee naa la siixatu mubaalaxa, gafuur yaay ka nga xam ne da ngaa dëkke jéggale, nit dalay tooñ ba tooñ rëy nga jéggal ko, mu tooñaan nga jéggal ko. Moo tax nee ñu seytaane nee na ki ko gën a soof mu gën koo bañ, ñooña bokk na ca ki nga xam ne day góorgóorlu ba defloo ko bàkkaar, waaye kooku wëlbatiku tuub, Yàlla jéggal ko, Yàlla jéggal ko. Kon yaay jéggalaa kon ba nga xam ne yaa ma defal njéggal goo xam ne ci la samay sikk ak samay bàkkaar fare ca ñoom la ñuy tudde sikk ca ñoom. Moo tax suñ borom gërëm naa la ca loola. Yaay suñ borom yow yaay ki nga xam ne yaay ashakur, yow doyloo nga sa bopp, soxlooloo kenn di la dimbali. Bind gim bind jaam ña da koo neex rek, waaye du da leen bind ngir ñu defal ko dara. Ñëpp maase woon di ko moy ak ñu maase di ko jaamu di ko sellal te gën gaa ana gën gaa mati sellal ñoo yem ca moom suñu borom subhanahu wa taala. Kon yaay aji sant ji nga xam ne sama lépp da nga koo def muy ngërëm. Suñ borom samay jëf yépp nga nangu ko ba noppi sant ko, sant ko mooy nangu ko rek. Anta yow al aliyu yaay aji kawe ja alladi ja nga xam ne alaytani kawel nga ma abadan ba faw bi xayri makrin ci lu dul pexe. Waxalalta te wàcce nga, wàcce nga mooy solutionné nga rek lii di ma ñeel ya allah yow Yàlla. Ñe xal la, bu la neexee ne xalalta wàcce nga mbir yu baax yi lii di ma ko jox, muy daraja ya nga xam ne martaba ya nga xam ne neexut a jot dafa kawe, nga wàcceel ma ko. Alxallu xallul mushkil mushkila Mooy nga résoudre ab problème, maanaam am mbir mu naqaree lijjanti nga lijjanti ko. Mu ne ko suñ borom subhanahu wa taala yaay aje kawe ji nga xam ne yaa ma kaweel. Te kat kawe gi du am pexe, dafa am ñoo xam ne dañuy jaar ci yoonu seytaan wala ay jinne ba mel ne am nañ ak kawe, fekk kawe googee pexe la de, du kawe gu wér, ay pexe rek la. Maanaam sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Gis nga Firawna ni mu meloon, weddi Yàlla ba noppi ay mbiram di gën a jag, di gën a baax, muy am lam bëgg, di am ak wér gu yaram, mu mel ne dafa kawe. Déedéet, kooko kawewut, loolu makr la, pexem suñ borom. Laa yamunu makra Allah illa al qawmul xaasirun, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Tayit yaa ma ajjil daraja yu kawe yi, wala boog yaa ma génn ca situation yu jafe ya, wallahu a'lam. Anta yow suñu boroom alkabiru, yaay aji rëy ja, yaay aji mage ja, allasi ja nga xam ne baanat feeñ na taleer nañ ñi kabaaratuhu ak rëyam de ak màggaayam. Lii xutta wammatal nga ma min ka mu bàyyi koo ci yow kabiral ajri, aji dijj ab yool, ya Allah yow Yàlla. Na ko suñ boroom yow yaay aji rëy aji màgg ji nga xam ne sa rëyaay ñëpp xam nañ ko, war bokk nar a texe, ñëpp xam nañ màggaayu suñ borom subhanahu wa taala. Doy na sëkk nga xool asamaan si la tiim, mosoo jee gis fett fett, mosoo jee gis ab fu ñuy réparé wala foo xam ne dafa joy, ñu ne ku ko defar ñu ne suñ borom subhanahu wa taala. Doy na sëkk. Moo tax suñ borom ca suratul mulk bàyyilu na ci xel ne farji'il basar hal tara min futur summa arji'il basar karratayni yanqalib ilayka al basaru xaasi'an wa huwa xasiir. Ndeysaan, doo ko wala qad zayyana samaa addunya bi masaabiha, nga ne da ngay xool di seetantal màggaayu suñu borom, ndax lan ci mbindeefam yi rek doy na sëkk. Suñu borom yaa ma jox tuyaaba joo xam ne tuyaaba ju dijj la te rëy. Suñu borom anta yow daal alxafiidu, yaay aji wattooja allasi ja nga xam ne wajjahta jëmale nga fii abadin ci fawwu al ida noon ya ngay jël, mooy maf'ul bihi bi, yaa nga jëmale noonu, yaa ngi leen orienté ila siwaaya ci kudul man, waddurra ak lor ja tamit, yaa allahu yow Yàlla. Anta yow almuqiitu, yaay aji xéewale ja bu la neexee, ndax fii maanaa mi xallattali ragadan gi ci tege moo tax ma ba jëm ko noonu. Almuqiitu dana firi alxafiisu gee nga weesu, dana firi alshaahidu, waaye nee ñu mooy alladi yu'ti alxuuta, ki nga xam ne mooy joxe, yu'ti alxuut, kuy ko xam ne day joxe ab dund, bay boo nga firee ko noonu fii maanaa mi. Allasi ja nga xam ne xallatta béelal nga lii ñeel ragadan, gis nga ak xéew muy ak naataange ak dund, bila xisaabin ci lu dul ci lu ënt ak xisaab, ilal jannaati ba àjjana, ya allah yow Yàlla. Mu ne ko suñu borom yaay alxafiz, yaay ki nga xam ne yaay aare di wattu, moo tax nga jël noon yi ak lor yi nga orienté ko mu jëm feneen fu dul sama wet. Dëgg la, noon yi ñëw nañ ci moom nii, waaye rek mënaluñ ko dara. Suñu borom yaay ki nga xam ne yaay joxe xéewal, moo tax saxal nga ay xéewal ci man, xéewal yoo xam ne du ànd ak ëllëg ñu may laaj naam foo ko jële woon ak nu mu dugg ak nu mu génne. Yàlla sañ na ko, mën na ko ilal jinnaani ba àjjana. Ante yow alxasiibu, yaay aji regle ja wala yaay aji doylu looja, allasi ja nga xam ne xadik tafaytu muslu naa, làqu naa, wéeru naa bii ci moom anil ida walis noon ya, wala ada ak lor ya, wal kaddi ak coono, ya allahu yow Yàlla. Ante yow daal aljalilu, yaa aji màgg ja, allasi ja nga xam ne saaqat màng na jalalatuhu màggaayam ba ilaa siwaa naa jëm ci bokkut fu bokkut ak ñun al ida noon ya, ba tey mooy maf'ul bi ad daarayni, loolu nag daf ma ko defal adduna ak àllaaxira, ya allahu yow Yàlla. Mu ne suñ boroom mooy alxasib, moom it bari na ay maana, ba tey dana firi aji wattooja, mooy aji wattu ji nga xamee ne ci moom laay wattool, ci moom laay làqatoo, ci moom laay defee ak làqatu, alkifaayatu ci moom laa koy wute, ci walis ñan, walis noon ya. Mboolem lor ju ma bëgg a dal wala noon yu ma bëgg a attaqué, damay wéeru ci suñ borom, wala coono bu ma nar a dal. Suñ borom subhaanahu wa taala yaay aji màgg ji nga xam ne sa màggaay ci nga ñoddee noon ya, sànni leen ñu daw bukk jëm feneen fu bokk rek ci sama wàll adduna ak àllaaxira. Anta yow alkarimu, yaay aji tedd ja, allasi ja nga xam ne xadd xuttali wammatal nga ma karaman teraanga ak tedd nga, dunya adduna wa uxra ak àllaaxira, ma tabshiri ànd akuk mbég akuk bégle, ya allahu yow Yàlla. Anta yow daal arraqibu, yaa aji fuglu ja, allasi ja nga xam ne baanat feeñ na siyaanatuhu ak ñongam ak ñongalam kulliyati sama lépp, an siwa ridwaani walis lu dul ngërëm, ngërëmal Yàlla, ya allahu yow Yàlla.
Mu ne suñ boroom yaay aji alkarim, foofu man koo firi aji tabe, karim day firi aji tabe. Yaay aji tedd, aji tabe ji nga xam ne yaa ma wommatal teraanga àdduna ak àllaaxira akum mbékk. Waaye yaay arraqib, arraqib mooy koo xam day fuglu lenn lu ci nekk, mi ngi koy fuglu di ko bàyyi xel, dara du ko rëcc. Ma tasqutu min waraqatin, gis nga ko nam ko waxee ci alquran, laa yaalamuha habba fi zulumatil ard wala ratbin wala yabis, loolu lépp illa fi kitaabin mubin. Amul fépp suuf buy randoo fii dem fee wala xobu garab bu yëngatu lu dul ne loola suñ borom mi ngi koy saytu di ko bàyyi xel. Arraqib di ko fuglu, di ko fuglu. Moo tax mu ne kenn ku nekk dana wéet ak yow yowmal xiyam ba nga defee ne xanaa yow dong la bindoon, doon la toppatoo, di la bàyyi xel, bàyyiwul xel keneen, fekk ñëpp noonu la. Mooy suñ borom subhanahu wa taala. Yaay ki nga xam ne yaa ñongal sama lépp, yaa wëlbati samay mbir yëpp, sama mbir yëpp dafa jëm rek ci lan? Ci luy maye ngërëmal Yàlla rek ci lay sonnaka nekk, waaye lu dul loolu duma ca nekk. Anta yow suñu boroom al mujibu, yaay aji wuyoo ja. Fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i wa isa sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa'i, qaribun ujib, da ko war si di jàng. Yaay aji nangu ja ñaan, yaay aji wuyu alisi ja nga xam ne in qaadat wommatu na bi xayri ana in, dañoo dagg in gi ci lu dul ab coona, ijabatun ak wuyu min ka gu bàyyi koo ci yow lii di ma ñeel, lixtarta tànnal nga ma ya Allah yow Yàlla. Mu ne ko suñ boroom yaay mujib, yaay aji nangu ñaan, moo tax defal nga ma ñaan gu nangu goo xam ne yaa ma ko tànnal. Lin qaadat ñaan gu nangu ak ñaan la ma ñaanoon nangul nga ma ko, defal nga ma ak nangu goo xam ne sonnu ma ca de, moo ne danga ma ko defal rek ngir sag mbaax. Tayit loolee ma ñaanoon du lu ma tëb tëb di ñaan, waaye loo ma tànnal la, loo ma tànnal la. Wa innaka naka yow alwaasiu yaay aji yaatu ja, albaaxi jay aji des. Wasaata te yaatal nga, da nga jël wali abadan, da nga koy tëb nga jël wasaata te yaatal nga lii ñeel ma abadan ba faw, tawsiatan ak yaatal bil itqi gu ànd ko goreel. Yaa allahu yow Yàlla. Anta yow alxakiimu yaa aji xereñ ja, allasi ja nga xam ne atlaqtani yaa ma boyal, wala boog atlaqtani boyal nga li siwaama, ak atlaqtani boyal nga ma li siwaama walis ludul ci ludul loo xam ne saa ani daf may metti, daf may naqari. Wa ma xawta ta sax far nga assuu lu ñaaw, yaa allahu yow Yàlla. Fële dana ko suñ borom yaay alwaasix, yaay ko yaatu ki tey yaatale, yaay aji des ji nga xam ne doo faatu mukk. Moo tax yaama yaatal ak yaatal goo xam dafa ànd ko gore. Lii dana wax lu mel noonu ca kanam. Lii jut bi jut nu mu ko waxee di dana ko wax ca kanam, mooy baydu woowu nga xam ne baydu bu siiw la lool, ndeysaan, ne ko suñ borom subhaanahu wa taala yaama yaatal, yaa malikal mulki lii wasaata duuna jawan laa bëgg a wax fil mulki wala malakooti dahra Yàlla. Mook bayit wii ba tey dañuy am ak lan, dañuy am ak jàppaloo. Wa innaka alwaasiu albaaqi wali abadan wasaata tawsiatan bil itqi, yaa ma yaatal ak yaatu goo xam ne dafa ànd ko gore. Bayit wa ca tegu gis nga mu teg ci atlaqtani yaa ma boyal. Ñoom ahlu tasawuf dañuy faral di jëfandikoo ak goreel ba suñu borom ñëpp ay jaamam lañ. Léeg-léeg nag dañ naan suñu borom day daf maa goreel. Loola nag ñoom ñoo mën a dégg wax jooju, ndax suñu borom moom ak njaamam kenn mënu cee génn, kenn mënu cee génn. Comme goreel it loo mën a nekk it du man mënoo weesu nekk ab jaam, mënoo génn ci doon jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu seeni mustalahaat la, ñoo xam luñ ci jublu. Ala kulli haal ne suñ borom yaatal na ko yaato xeetu yaatal goo xam ne lu ko neex muy bandaañu di def lu ko neex, ndax dafa am ak gorek suñ borom. Ñoom de loolu du tax du leen tax a def lu leen neex. Ndax buñ ko waxoon ab njóobeen ne ko lu la neex def, ñu bare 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 ci ñu mel ne ñun dañuy defe ne rek dañoo war a dem ci mooy Yàlla. Waaye ñoom bu leen suñ borom waxee toppatuma leen dara, yéen boyal naa leen, ci la ñuy gën a tiit, ci la ñuy yokk gën a yokk ay jaamu Yàlla. Jàngeen xadis ba sayyidatuna Aysa nettali, yonent bi di julli ba tànk yi neewi, ñu ne ko yow xanaa suñ borom jéggal na la? Nee na même li nga defagul sax jéggal na la ko. Mun ne looloo tax, looloo waral tax ma war a rey sama bopp. Suñ borom teraanga jooju mu ma defal moo tax ñu sonnoon. Saxaaba yi ña ci yonent ba daan woo di leen bégal ci àjjana ne yéen moom faw ngeen dem àjjana, loola day gën a yokk seenu xir ak seenu tiit ak seenu jaamu Yàlla.
Mu ne ko suñ boroom yaay aji xereñ ji nga xam ne yaa ma boyal, yaa ma boyal ba nga xamee ne du ma jëm mukk ci lu ñaaw, ndax yow lu ñaaw da nga koo far ci man. Anta yow alwaduudu yaay soppaakon ba, allazi ba nga xam ne inqaadat ñëwal na boppam, mooy wommatu na mawaddatuhu ak soppam lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa sarmadan ba faw, bi rida ànd ak ngërëm wal qurbi akuk jege yaa allah yow Yàlla. Suñ boroom mooy alwadud, mooy koo xam ne day sopp ay jaam, ay jaam yemu gërëmal boppam. Loolu jàng nañ ko ci alxuraan, yuhibbuhum wa yuhibbuuna, ay jaam yoo xam ne dañoo bëgg Yàlla waaye Yàlla tamit bëgg leen. Gisuñ ko ca Sayyidina Aliyun ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee bu subaa dinaa jox drapeau bi mu dem xeexi, dinaa ko jox jëmm joo xam ne moom bëgg na Yàlla waaye Yàlla da ko bëgg, Sayyidina Aliyun radiyallahu anhu suñu turandoo ndeysaan. Kon Yàlla day sopp jaamam yi nga xam ne dañoo baax, as-salihin ndeysaan. Yàlla nu Yàlla soppal boppam, loolu moom mooy dayob teraanga. Kon yow yaay ki nga xam ne mooy alwadud, soppaakon bi nga xam ne sak cofeel day ñëw na ci man, maanaam may nga ma sak cofeel, soppal nga ma sa bopp yow suñu borom subhanahu wa taala, boo xam ne dafa ànd ak ngërëm, ànd ak jege la, dafa ànd ak ngërëm, ànd ak di la gën a jege. Anta yow almajidu yaay aji tedd ja, allasi ja nga xam ne baanat bér na majaadatuhu ak tedd ngam, waxut taliita woman nga jëme ci man min ka mu bàyyi koo ci yow majdan ak tedd nga faaxa goo xam ne kawe na lépp yaa allah yow Yàlla. Wa innaka naka yow albaaxisu yaay aji yónni yonente yi de tey aji dekkal jaam ñi, almubxi yaay aji desal lépp lu la neex, bila dararin ci lu àndut ak lor, kafaytani fegal nga ma jumlatal ak daari mboolem nëx-nëxi yaa allah yow Yàlla. Man ko suñ boroom yaa tedd te sag teddaange feeñ na umpul kenn, yaa jël ak tedd nga ñoddil ma ko nag, tedd nga goo xam ne kawe na kawaay boo xam ne daanaka jéggi na lépp, la bokk bu la neexee ne kawe na njort. Suñ boroom subhaanahu wa taala yaay ki nga xam ne yaay dekkil jaam ñi, yaay yónni yonante yi, lépp lu la neex yaay aji des ji te desal lépp lu la neex ci lu àndut ak, wala boog yaa ma desal. Al mubghi mooy aji desal ji. Lii firndeel lii indi maanaa mu mel ne moom la desal mooy lim te ne kafaytani jumlatal akdaari yàllaahu, mooy yaa ma fi bàyyi. Sëriñ bi nag waxoon na bu yàgg ci yeneen i barab ne moom daa nekk koo xam ne suñ borom day desal lan, day desal ay mbiram, day desal ay mbiram ba faawo faawo faawo. Desali mbir leeraloon nañ ko ba ñuy tàmbali. Safil baqaa, safil baqaa, yaa ma fi desal, waaye desal goo xam ne nag fu mu toll lu baax rek dañuy nettali sa lu baax, di nettali say jëf yu sell, nga bàyyi fi ay jëf yu baax, waaye desal goo xam ne day ñaaw nag Yàlla nañ ci saa borom subhanahu wa taala musal. Kon kafaytani jumlatal akda, yaa ma fi yaay yaa ma def ma bokk ci ñi nga xam ne da nga leen di desal, desal goo xam ne du ànd ak lor, ba noppi nga musal ma ci lépp loo xam ne lu ñaaw la, lépp loo xam ne lu mën a gàllankoor doomu aadama la. Anta yow ash-shahidu yaay aji teewe lépp, allazi ja nga xam ne in qaadat wommatu na shahadatuhu ak seereem mbir yi, lii di ma ñeel bishtiraika ci sa jënd min nii bàyyi koo ci man daaka loo lële yaa allahu yow Yàlla. Yaa xaqu yow mi nga xam ne yow rek yaay dëgg, lishhad Yàlla na nga seede lii di ma, wala boog lishhad Yàlla na nga ma seereel, ishhad Yàlla na nga seede lii di ma ñeel bi xaqin ci dëgg-dëgg, wam xuta Yàlla na nga far jumlatama mboolem loo xam ne lam tarda lii gërëmoo ko di ma ñeel mutlaxan, mbir mu muy lu ñu joyal mooy lépp lépp bil fadle te mu ànd ngëneel yaa allah yow Yàlla. Mu ne ko suñ boroom yow mi nga xam yaay ash-shahid, lépp ngay fekke, yow day suñ boroom ci sag teewe, maanaam sag seede, maanaam seereel nga ma jënd goo jënd la ma jaayante woon ak yow. Gis nga mu ne zaaka loo lële mooy wane na ñun suñ yoon nekku ci digganteem ak boroom, ndax lu mel nii bi muy doog a tàmbali xasiida gi, wa bil muhaymini lishhad bishtiraika ma qad bi'tu sirran ilal jannati yàllaahu. Kon loolu moom la baamuwaat fii ne suñ boroom yow mi nga xam ne lépp yaa koy seere, seereel nga ma jënd ga nga jëndee ci man loolee, jënd ga nga jëndee ci man loolee. Ci ginnaaw nee na woon lii xutta asmaana laj njëg la, njëgu 33 ya jox na ma ko, la ma jaayante woon ak moom muy 33. Benn muy yum yoo xam da koo bàyyi ngir jëmmi Yàlla, Yàlla di ko ci faye. Nee na ko loolu jox nga ma njëgg. Ala kulli haal loolu moom Yàlla moo ko xam, seen diggante la ñoom ñaar. Moo tax mu ne zaaka loo lële, loolu moom suñu yoon nekku ci. Mu ne ko suñ boroom, yow mi nga xam ne bokk na surtout alxaq, yaay yow rek yaay dëgg. Fa maza ba'da alxaq illa dalal. Gannaaw suñ boroom ay caaxaan rek am. Lépp lu ñuy sellal ak a màggal ak di ko jox importance dafa fekk loolee taq ci suñu boroom, muy lu suñu boroom màggal wala lu suñu boroom maye wala muy lu suñu boroom tabarkalla féete woo. Maa ngi ñaanit yow mi nga xam ne yaay alxaq, nga seereel ma ci ak dëgg. Suñu boroom nag amul seede gu dul dëgg. Nga seereel ma ci seede goo xam ne ci ak dëgg, te faral ma lépp loo xam ne gërëmoo ko di ma ñeel loole ak lu mu mën a doon. Nga seereel ma ci sa nekk gi nga nekk di alxaq, nga seereel ma ko ci. Kay loolu maanaam mi di gën a ñëwee. Te nga faral ma lépp loo xam ne gërëmoo ko di ma ñeel, lépp loo xam ne tànnaloo ma ko ak loolu lu mu mën a doon. Loolu nag defal gi moo koy defal, ñaan gi ma la koy ñaan, dama bëgg nga defal ma ko ci lan? Bil fadli, ci sag mbaax. Nga ab jaam bu xame lu mu gën a xam Yàlla day gën a xam ne moom dafa lot. Suñ boroom kenn du ne ko fay ma la ma la defal, wala boog lii dama la koy ñaan parce que dama ko yeyoo wala dama am liggéeyu ndey, déedéet, da koy def rek ngir ak lan? Ngir ak mbaaxam subhanahu wa taala. Anta yow alwakiilu, yaay kañuy wéeru, allasi ka nga xam ne xadik tafaytu doylu naa bihi ci moom, doylu naa ci ak làqatu bihi ci moom, fi daf'i ci jañ dàq lépp lu ma bëgg a dàq, wala jël bi ak ñoddi lépp lu ma bëgg mu ñëw. Yaa zal xalqi, yow Yàlla kii borom bindeef, yaa Allah, yow Yàlla. Mu ne ko suñ borom yaay alwakil, nee na wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkiluun, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muminin. Ku bëgg wéeru waaye wéerul ci Yàlla saa borom subhanahu wa taala. Suñ Tuubaa nee na képp kuy wut ndimbal na nga dimbalikoo ci moom, ndax wa in istaanta bi gayrihi fala tuan, boo wutoon ndimbal ci fudul Yàlla deesu la lan, deesu la dimbali. Kon nee na suñ borom mooy ka nga xam ne ci moom la ñuy wéeru, ci moom la ñuy làqatu. Nee na man Sëñ Tuubaa nag mooy sama wéeruwaay, moom doy nu ma sëkk ab wéeruwaay. Lépp loo xam ne dama bëgg mu sori ma, dama ko bëgg a dàq, muy ak dafu, ci suñ borom laa koy jaare. Lu mu bëgg di ko wut mooy di ko ñoddi, lépp lu ma bëgg war koo ñoddi mu war a ñëw ci suñ borom moom mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, ci moom képp laa koy jaare.